Jooy nit ku baax ku fi jóge lu war la. Fàttaliku ko ak seede ay jikkoom yu rafet ak ay jëfam doonit lu mënta ñàkk. Waaye sargal ko itam ci ab liggéeyam lu sunu boroom di bég la. Tey le jeune poète mooy sargale Imaam Seydina Gaye 73 bayit ngir màndargal 73 at yi mu dund ci liggéeyal boroomam. Bàyyi ko fi bésub talaata 8 fan ci maamu koor atum 1443, tolloog 11 janvier 2022. Yàlla na ko borom bi nangu te yeesal njëggalam ci Imaam Seydina, ay baayam ak imaamam. Marsiya Imaam Seydina Gaye. Alxamdulillahi, yaay buur, nangu nan sa dogal, toroxlu nan di la sant ak kañ ne yaa di jaliil. Moo buur bu bindab laram te kenn yëgul, dama ni buy jël du tàggu mindéef te faalewul ku ko xul. Yàllaa fi nekkoon bi leen nekkul, di buur di axat, te bés du ñàkk mu delloog wéet ga moo di kamaal. Càppaacolee fëri buur du kenn te kenn du moom. Subhaanahullaahu, buur dooleem ja raw na misaal. Cofee la tax mu amal Muhammadan mu di jaam, kenn fekkewul moom ma duy sàbba te leen na amul. Muhammadun dafa yàgg ak Yàlla, xam ko bu wér. Borom bi soppa ko, jël lépp may ko, roof ko ngeneel. Yonent bi doon durratul baydaau, képp ku am ab cër ci moom la bawoo, ku jàll moo la xajal. Borom bi xëy di amal ci baatu kun fayakun ak soppa Ahmadu, jël nit fal ko, sedd ko njël. Muhammadun lu mu rëy rëy, jaam la donga ci moom, ku dul yonent mat la wax lii xam ko daa jafewul. Yaakaar mi ndeef warta tax nga jiiñ ko Yàlla, te sax yaakaar ku dul Yàlla buur du jaadu, bàyyi ko xel. Yàlla fi nekk, ku dul buur Yàlla jaam la ni yow, mooy def di dindi di folli saa su nekk di fal. Toroxlu jaamu ko mooy sun cër, ba tax mu yebal ci nun yonent ya, ñu nuy jaarloo ci yoon wa ajal. Wéetal ka tënku ci moom ak jooxe ay ndigalam, fu ab yonent feeñe lay doon yoon wa muy taxawal. Tawxiid gurus moo waral Nuuxin nitam wana sax tuufaan ba rey leen ba rey doomam ja toog ni gëmul. Tawxiid a tax sunu maam Ibrahima beddi nitam, bañ taal ba sóob ka ca muy sàbbaa di sant jëlil. Tawxiid a tax njàmme jël alwaax ya sànni ko ker ba saamiri yu taxee ñuy jaamu nag wa di xul. Tawxiid la Yàlla téye Aysa bésub wuyu ba, ndax yow la mbaa man la, Aysa naaka yaanu amal. Tawxiid a tax Ahmadul Muxtaaru woote ba woy, buur Yàlla woowaat ko muy taal taal ba ñépp a jafal. Fu ab yonent jaar ba lépp cag noon ba xëy ni daret, ngir fàtteloo nit ña kii leen yor, ki leen di defal. Xeejam ba muy xeexe mooy ak réer, ni jaam bu xamul buy xëy ci ngëm bala muy gontal ñu tas la mu jal. Ku yittewoo di xamal jaam booba noonu na la ci bépp boor, te du dañ di jéem a fay li nga taal. Ay ngal la yow jaam bi ngeejoo xañtu Yàlla jógal, ngir sàkku xam te nga sóor ni benn jaam du fi beel. Saa yoo xëyee kenn dem barsax ñu gas ba mu xóot, tàbbal ca dee rekk wóor, waat naa ni jéggi na xel. Loo leen fi jur di yafal, loo leen fi wut di dajal, loo leen fi sos di rëyal, dee bettaleen na saxal. Gone ki mag, sëriñ ak ndongom ba kenn du fi des, góor ak jigéen, yaaram ak saay-saay, ku mat le mu fel. Feebar taxul mu jegeñ, ak wér taxul mu sori, ku xëy xamoo di nga yendal bay xalaatati njël. Bu dee rusoon kenn kon yonneen bi toog fi di beel, te kon mu bàyyi ko ak soppeem yu baax ya mu jël. Dunyaa du kër, ku mu kar lay wër ba dëj ko ci kër, roof kay nelaw ba mu xëy deeyee ko muy lewetal. Moo dunda goo xam ni buy jeex kenn du tàggu boroom, te saa su nekk mu ruus, ndax jar na daw di dajal, ndax jar na tooñ sa boroom, ndax jar na wor sa moroom, ndax jar na jaay sa ngor ak sa diine. Waa ji waxal, ku ñàkk doole te man tooñ war na moytu ku am.
Kàttan te sàmm waxam te noo dëkkee rafetal. Kon jaam bu am xel bu yewwoo war na séentu keroog bu wërsëgam wa di jeex mu jublu buur bi ko jël. Ñu yor ko bàmmeel ba, kuy soppeem ba bàyyi ko dem, mu wet ca pax ma. Ku soorul lii danga xamagul. Ku yor ba guujal itam tey pax ma moo di sa kër. Wet ngay tëddee ñépp a dem te du ñëwaat di la xool. Malaaka Yàlla yu rëy te rek lu ñëw gane la. Boo xàmmewul sa boroom seen yar ya tàmbali dal. Koo manti doon, lenn rekk mooy tax nga mucc keroog, mooy xam yónneen beeg boroom kursi yu mii la amal. Imma dangay sax ci leer ak may yu rëy jëmale bés penca, mbaa lëndëm ak tiitaange ngay far dëkkal. Yow mii di sàggane jaamook xañtu Yàlla keroog ngay xam ni loo am te doonul Yàlla dinga ko layal. Yow mi dëkkeewut di jal keroog nga xam ni lu waaye di wut lu dul ki ko moom reccoom ëllëg soriwul. Ku boddi woon ñi mu am tey lenn mooy mébétam, mooy delluwaat rafetal. Yow mi fi des nanga dal. Ñu wal ca bufta ba, ñu wal ca bufta ba, mbindéef yépp a jóg di fa xas seen boppa yay wuti foofa ñuy layoo di jubal. Cey bés ba, cey bés ba raglu na. Ñuy dóor ñii di gàddu ñële, ñii far ñu leen di bëmax, ñi ñàkk gët ya di xul, ñi màndi far di tërëf, ñi soppi seen melokaan te kenn du tal sa moroom. Ku nekk naa lu ma dal. Tàngaay wa tàmbali cey maa yem bi lépp taxawaay. Lëndëm gëtar ñépp a tiit di xulli gët ya di xool. Yàggaayu bés baay waral ñuy seet ku fay ñeme jóg wax ak boroom bi mu jeexal tiis wi moo di jëliil. Jahannamay xaacu, mbindeef yépp a mujj ragal ñu seet yónneen mu ràngoo may ya ak yamu sol. Keroog la yónneen di temp ak taar ba ñépp a dëggal dem ñaan boroomam mu tin ko àtte ñépp mën a dal. Ñu tàmbale àtte cey bés booba jar na xalaat. Lu waay di def bu ko sóorul xel ma moo wayagul. Bisu rëbbante ba marwaak yuux ya dëkke di jib. Lu waay di nëbb mu feeñ lii loo ko waaji doyul. Ko àndaloon ci kërub duniyaa keroog fu mu jëm nga ànd ak moom, na ngay seet ñi nga dénk sa xol. Keroog la ñépp a di xam kuy Mustafa ak ñi mu fal. Keroog la ñépp a di ñee xeetam wu rëy wi nga neel. Bastul ya far tegu ñuy peesee ka regle di seet nees tuuti téere ya naaw te kuy mbindéef di nga jël. Ñu gàll yoonu siraat ca kaw jahannama muy yëngoo ko xaacu di xaar ku daanu ak ku ñu fel. Yéem naa siraat sew na booleeg ñëw te yoon wa sori. Nantee la miin góor gi fay jàllee te gën ko bégal. Ginnaaw siraat dégg ba ñëw nuy ndokkalente di bég, ku naan ca ndox ma tërëf ndax mbégte maak ni mu mel. Dégg booba lay ñaan dajee ki Yàlla jël si fi tey, bàyyi Seydina Gay mi jaayoon lépp ngir rafetal. Bañ ne ki doon noon Saxiir Gay doon na gën ci jikkoom, moo génn àdduna aw tiis far na muur sunu xol. Ñi naa du moom manta dem, ñiy tudde Yàlla ca kaw, rangoon ya sar xol ya diis ndax ñàkk mbër mu kamaal. Xabaar ba jolli, ku nekkay ñaan di yéem ki nu moom, dee rekk a wóor te du maslaa kenn bàyyi ko xel. Bésub talaata la dem xaa un ci weer wa ñu jël Baay Baabakar ati maam Seyna la am yu kamaal. Ñu xëy di waajal ki waajoon bés ba ñuy taxawal di seede ay melokaanam. Seydi day ku matal. Baay Mamadul Amin ak rakkam ja tiim ko julle. Bis boobu rekk lañ taxaw te Seydina julliwul. Mbooloo ma daj na keroog, mag ñaak xaleel ya taxaw di bàkk Yàlla ca kaw ak nangu bépp dogal. Soppem ya bàyyi ci bi sëy naak may sa ñoo ko dugal ca pax ma wuufal ka baayam. Seydi am na ngëneel tey ñàkk nan mbër mu fonkoon Yàlla ak yonenam, ku yiw te sell te muñ te maanu man rafetal. Tey ñàkk nan mbër mi doon noon bàyyi saxiir taxawoon ci sàmm miiraas bi fonkoon baay ba fonk ndigal. Tey ñàkk nan sa nga piir ku xam te xol ba woyof, ku am teraanga di gor ku sàmm man yewenal. Wutal na tey mbër ni moom ku ñépp a seede jikkoom. Libaas mi baayam wegoon mu weg ko bàyyi ko xel. Imaam Suleymaan mu baax may jël cëram ba cëral. Ustaas libaas bàyyi jibeek yëmbal teral ko ajal. Imaam Suleymaan dangay gor piir te ñàkk ki ñaan, wutoo lu dul Yàlla toogal taawu leer yëmbal. Imaam libaas noo ngi nii di yeeslu ak di la ñaanal Yàlla taawu la sàllaaw moo di buur bi la fal. Xamoo lu dul jàng ak daan doole boobu ba tey. Tey may yu rëy ya ca maam Jibriilu yaay ki ko jël. Ne Yàlla taaw yi sa fan te julli salmalati ci Mustapha te yaram Baay Seydi gën ko teral. Ash-Shaa'iru Saghir, le jeune poète.